Ñu si loo ne.
Maa ngi si jàmm.
Namm naa la.
Maa la raw.
Naka affaire rek?
Affaire yaa ngi nii rek.
Temps rek laa doog a ñib si de.
Ah, tay.
Sa mère ñëw naa sa gàlle pourtant indi naa ko ak sérité bi.
Ah, kon na man gisuma lool.
Non, ñëw naa gàlle.
Ah.
Si loo nekk rek?
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi si dara de.
Ah, maa ngi si dara.
Waaw, looy laaj booy?
Laajuma dara.
Non, temps dama gën a bëgg sax. Naka affaire rek lépp paala. Yaa ngi may bëgg ba tey.
Maa lay nopp ba tey.
Waaw, loolu laa bëgg de.
Waaw.
Dem kaaw ñu si tax a bàyyi ma de.
Ah, xam nga ne dangay dem ñëw ma gën laa bëgg sax yow. Waaw.
Pour am na lu may indil nag.
Loo ma indil noonu?
Ngoon nga jaar gaal.
Naa fa jaar bu Waaw.
nga fa jaar. Yow si tam.
Et moi aussi je t'aime.
Ndax ñaari boy di mel ni ay fas ak i béy laa mënta supporter. Man couple bi daf may feebar quoi. Non, li mënu ma ko supporter waaye billaay man maa ngi ni lamb. Yàlla bu ma doxaan mu may tegal ay lu kenn xamu, ñoom ñu ne fii di kottante ka. Ah non, il faut ma yàq seen relation quoi. Mais man nag dama ñaaw de, dama ñaaw trop waaye sama kanam gee ñaaw. Foog ma jaar chirurgie à tout prix ñu defar sama kanam gi. Kanam gi la mu ñaaw, Yàlla baax na. Bon, man maa la woon dama la soxla quoi, xam nga te yow sama nit nga.
Loolu dëgg la.
Mais ça concerne Bada.
Mbaa jàmm?
Jàmm la du jàmm, c'est que démb vers 3 heures du matin ba may ñibbisi damaa gis Bada mu ànd ak quatre femmes, quatre gel la àndal, quatre. La couple.
Quatre Loolu ëpp na di.
Moo tax ma ne foog ma wax la ko te nga xam ne Bada xam na gis naa nu ñu ko bëggee, mais moom il ne t'aime pas, bëggu la, dafa bëgg sa xol bi di ko caxat caxatee, bu paree sànni la. Xaru car rapide la yor. Su ma si yoon nag tey tey nga bàyyi ko. Lii rek laa amul lu ma lay wax. Xam nga yow sama sœur nga déjà, dama la jox confiance te itam li ma lay wax ne man maa ko xam parce que sœur laa lay xoolee, bëggu la. Su ma si yoon daal nga bokk relation bi ngeen quitté ko.
Li nga wax sa loolu laay def. Bum la metti, li nga wax loolu laay def, na sa xol sedd, dégg nga?
Ok, baax na.
Ok, baax na.
Relation d'amour yàq xol ngay am foofu, maa mun fenn.
Maam xaar.
Frère, ziar naa la, aw ma temps.
Si loo ne?
Terrain laa doon damay football. Maa ngi si jàmm, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Terrain. Ba yaa ngi dem terrain ba tey?
Waaw.
Tey sama boy.
Damay tërën nag, damay tërën de.
Ah.
Lenn moo ma fi indi woon quoi, xam nga. Sans concernant sa boy bi, sa gel bi sax laay wax.
Sama gel bi man?
N'est-ce pas? Bon oui, yow xam nga sama xarit nga, n'est-ce pas?
Oh, yow.
Boo nee fee booy ñëw da nga ma indil cadeau.
Yow.
Déjà yére bi ma sol yow yaa ma ko jox. Xam nga.
Dëgg la.
Kon nag du ma gis lu lay gaañ, lu lay gaañ du ma ko gis di noppi bañ a wax. Lenn moom fi indi woon muy kaa booy bële, dama bëgg nag nga jël sa décision ferme ci moom. Hier ba may ñib si, hier vers 3 heures du matin, je l'ai vu, man maa ko gis mu ànd ak quatre hommes.
Moom mu ànd ak
quatre quatre far, xaw ma ay faram la xaw ma nag, mais gis naa leen Ñu koy bamti bamti.
ay xaritam.
Xaritu lan? Xarit la foonante, du xaritam.
Fóonante.
Du xaritam. Maa ko gis samay propre yeux moo ma ko may samay bët. Xam nga soo ma gëmul nag, tant pis. Su ma Maa leen gis mu ne ko ni xam nga ñoom ñeent lañ.
Gis nga leen ñuy fóonante ñoom?
Sama bët ma ko may. Léegi xam nga lu man daal wax ji sax.
Non, yow doo fen.
J'en ai marre. Man boo may gëm nga gëm, boo ma gëmul yow Li ma lay sant ak li ma lay wax mooy nga jël sa décision ferme ci moom.
Yow doo fen. Non, gëm naa la booy, gëm naa la.
Moom rek du jigéen.
Waaw, moom kese du Waaw, rafetul.
Déjà moom rafetul. Gis nga kanam lu mu timpi tampa, xeesaayam bu ñaaw. Su ma si yoon nag nga bokk fii, yor naa ñeneen booy ñu ko gën a mool, gën koo saf, gën koo cuqur mbuut, te ñooñu yaa ngi ñoom ñeneen tolloo niveau, kii da lay wàcce.
Waaw, ci damay waaj.
Su ma sañoon nag suba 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 wala tey léegi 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 nga jóg léegi nga dem fa ne ko moi ak yow jeex na, que ça se termine ici. Nabu la li la amul lu ma lay wax, dana bëgg a jël nga cel lekk sa xaalis, je sais.
Barki démb laa.
Nabu la.
Yaayam.
Dëgg la, bu ma sax expliqué talu ma ko. Xoolal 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 xoolal.
Waaw, kon baax na.
Aw ma temps, maa ngi football yi ma ne fii rek.
Ah.
Waa Bada, foo jëm nii?
En fait seen kër laa doon ñëw.
Ah, mbaa jàmm?
Jàmm ak salaam rek. Comme yow lu ma la déggal dem si guddi dëgg la?
Comme nan?
Quatre fois yi nga àndoon dem si guddi.
Ah.
Mu yow fu ñu jaar yëpp maa ngi yow ak li ma la defal yëpp nga may trahir di ma dem jëndee ay yeneen góor. Umu heure bu ma ñibbisee, umi amul lu ma la defarul, umi si kër àdduna amul lu ma la defarul nga ma jëndee ay góor. Mais garaawul nag, di nga ko gis.
Yow pare nga. Yow mii nag li nga ma def moo gën a garaaw, yow mii ànd ak kat jigéen.
Man ma ànd ak quatre jigéen?
Waaw, yow la kay, maa la gis.
Yaa ma gis ma ànd ak quatre jigéen?
Waaw, yow li ngay def yëpp wax nañ ma ko. Waaw, xam nga lan la sax, wax ji dafa doy sama diggante yow na fi yem.
Waaw, bien sûr, merci beaucoup. Loolu laa bëggoon sax. Yor naa xaale, xale jigéen man la ñuy wër, sama poche gis na.
Mon amour, ça va? Mais j'espère que fii neex na la, tout jël tuuti air. Mais bon, tu sais que man su ma lay gis sama mbëggeel ci yow day gën a yokk.
Doxantu bi da ciy baax.
Xam nga bu ma sañoon man café gu may naan yow yaay doon suukar bi.
Ii, loolu ëpp na di.
Ni ma la nobee moo ëpp. Mais j'espère que fii ça te va, hein?
Mhm.
Franchement, yaa ngi gën a belli, gën a nice, gën a rafet.
Waaw, di gën a
Mais wuy ma, n'ose pas xool keneen ku dul man. Ku ne fii Yàgg na.
Loolu laay def yow.
Ah, nuñuy def léegi tey yaay choisir, dañuy dem resto soit ñu dem berge pour reer. Xam nga Berge.
Berge la ñuy dem. Waaw.
Yow yaa xam lu neex ak nga ne foofu la may jaay ak a cuq biir bi.
Waa mais kii du Xaadim? Non, kii Xaadim la. Non, Xaadim, c'est pas possible. Booy ni lañuy def ñëw si yow di fen, di wax lu kenn xamul, naan la ay booy bëggatu la. Gis naa ko mu ànd ak ay kat góor. Booy bi lor na ma billaahi. Mais sëñ Fallou.
Mais kii di waxtu fii mel ni dof kana.
Xanaa Bada.
Dafa tardé.
Day xaar.
Doxal dolli.
Waaw.
Yaa tardé tam. Bu ngeen amee gel, au lieu que ngeen téye ko, ñu ñëw lu ñu leen wax rek ngeen gëm, lu ñu leen wax rek ngeen gëm. Man mi ko gën a soxla ma capté ko. Hey, tu es à moi te xoolal nañ jug ñibbi. Bada mi Il est capable de tout.
Waaw, nañ dem.